Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin wa ala xayri xadimihi sil hablil matin wa ala man ihtada bi athari ila yawmi din. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ñu leen ko waxe woon ci seen waxtaanu koor ak seen mbokk Mame Mbaye Lo Libi, incha Allah ngeen ànd ko ak moom bu neexee Yàlla liiru weeru koor wi suñu ko kàttan geeg fekk gi manee ak wér gi. Tey nag mbokk yi, ginnaaw bi ñu masawoo àdduna bi yëpp, surtout réew monde jullit yëpp, ñu ngi leen di masawu, di leen jégalu, di leen baalu àq, waaye di leen masawu itam ci balaa bi nga xam ne Yàlla wàcce na ko te lenn ci ay jullit bàyyi koo ci daal ci génne àdduna. Loolu di aw tiis wu metti mbokk yi, di loo xam ne lu metti la, waaye ñu ngi ñaan ñi ci bàyyi ko seen bakkan des ci Yàlla, Yàlla yërëm leen. Ñi nga xam ne ñoo ci mucc itam, Yàlla yamal leen ci tawat jooju ba dégg rek doo leen ci. Kon day mel ne kon suñu waxtaan tey ak yéen ci weeru koor la, mooy lan mooy weeru koor ak weeru koor lan moo taxoon Yàlla wàcce ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam sabab yi taxoon ñu wàcce ko. Ndax koor lu jiitu koor di am ak jaamu Yàlla, ndax koor ñëwoon na, amoon na wala déet, wala boog lu jiitu koor di ñëw ndax jaamu Yàlla amoon na wala déet, ak itam lu ci Yàlla jublu ba daytal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokki jullit yi, xam ngeen ni koor ni ñu ko xamee mooy nit ki feggu ci digg bëccëg bi lépp loo xam ne lu yàq koor la, ci lu jëm ci wàllu lekk ak naan ak jaxasoo ak sa soxna, rawatina nag di def ñaawteef yuy jëm ci wàllu bët di ca tegu, wala ngay def ñaawteef yuy jëm ci wàllu tànk di ca dox, wala ngay def ñaawteef yuy jëm ci wàllu loxo di ko jëf. Mbokk yi, xam ngeen ne ba ci bakkan bi sax dañ laa wax ne la nga not ko, ndax inna nafsa la amaaratun bi suu. Bakkan boo gis bu ne li mu bëgg rek, li war naan bakkan jàmm la bëgg, maanaam bakkan waxtu la day xëcc boromam di ko jëme ci alkande ak lu ko xam ne bànneex boppam rek la. Moo tax mbokk yi ñu wax ne koor mooy nga fegu ci lépp loo xam ne day gaaral nit ki ci man koo xañ koor wala koo xañ ko tuyaabay koor ci digg weeru bëccëg, bëccëg weeru koor. Naka noonu tam mbokk yi, xam ngeen ni yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ne koor boo koy def ni ngeen ko xamee, léeg-léeg nga gis benn waaye boo xam ne Siise lay sant wala Sàmb, bëgg a woor rek, jekki-jekki rek daal di woor ba ca diggu weer wa du xam. Waaye woor day ànd ak yéene, woor day ànd ak yéene mbokk yi. Njàppal kese muy la koor, wax ju bari muy la koor, mu koor day ànd ak yéene. Boo yéenee koor gi, incha allahu rabbi, boo wooree Yàlla dina nangu sa koor. Waaye koor gi kañ ngay yéene koor gi? Koor gi yaa ngi koy yéene boo xamee ne guddi jot na ba nga naafile, toll ci naafile, ci ngay julli ñaari rakka wala boog lu la neex nga boole koog naafile yooyu, wala boog ci biir naafile yooyu nga yéene ne man kat damaa fas yéene koor, dem naafile ji ca jàkka ja wala ci jumaa ja. Su ko defee soo xëyee mbokk yi di nga am koor. Waaye lu lool rek mbokk yi, maanaam boo ànd ak nit ñi rek jekki rek xëy rek xiifal ak maral, xiif ak mar rek nga cay am, waaye doo ci am kii koor ndax yéenewuloo ko. Kon koor dañ ko yéene. Dëgg-dëgg li sart yi taxoon ñu indi koor, ci koor ñu ngi ko farataal moom weeru koor, comme ni ngeen ko xamee, ci ñaareel atu gàddaay gi, bi gàddaay gi amee ñaari at lañu ko farataal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon yonent bi bi mu nekkee Màkka kenn wàccewu ci moom koor, bi mu demee Madinatul Munawwara lañu wàcce ci moom koor. Farataal nañ ci moom koor. Li tax ñu farataal ko ci moom koor dafay sharia joo xam ne Yàlla moo ko santaane, santoon ko mbind yi fii fi jiitu woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doonoon ñoo xam ne ay jaamukatu Yàlla lañu, doonoon ay yonent yoo xam ne dañ daan jaamu Yàlla. Yonent yooyu nag jaamu googu ñu daan jaamu seen borom tabaraka wa taala, yonent bi Yàlla bëgg mu bokk ca xeet woowee muy xeetu Ibrahima alayhi salaatu wa xeetu bani maam Aadam, tax moo ne ko yow kat, yow Seydina Muhammad, dama bëgg na gaa yu baax yi daan defee jaamu Yàlla yooyee, nga yor sa jaamu Yàlla yow tamit di ko defee ni nga xam ne noonu nga ko daan defee. Ndax gaa yu baax yi jiitu woon mooy yonent yi fi jiitu woon dañ daan woor. Xam nga ne yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu salaam da daan woor lu bari, di jaamu Yàlla lu bari, yoroon na ay nag yu baree bari, da daan bëgg it ci jaamu gi mu daan jaamu Yàlla di ci di xaar gan bu ñëw mu berndeel ko ci tawat xéwalam yooyu mu yor, muy gàttam yooyu. Daana def sax bu xëyee toog ba jant so gisul gan mu woor, noonu la daan def, bu xëyee day woor, faye bor boobee, boru gan ñooñee mu waroon am te amu leen, mu faye ko koor. Kon koor mbokk yi yàgg na fi, waaye façon koor yi xëy na mooy lu bees ci diine, bees ci shariatul islamiyya. Xam ngeen ne alquran yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min xablikum, min xablikum la ko waxoon, moom ñi la fa jiitu woon, gaa yu baax yi jiitu woon. Kon koor yàgg na ci gaa yu baax yi. Mu wax ne weer la woo xam ne tam ci la Yàlla wàcc njub, weer la woo xam ne ci la Yàlla wàcc alquran, ci la Yàlla def xeet wi gën ci xeet yi, Yàlla wàcce li gën ci moom muy alquran.
Moo tax Alquran ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Ci la Yàlla wàcce Alquran, ci la Yàlla defal xeet wi gën a Yàlla, ci la liggéey xeet wi gën a jub ci àdduna, boole ko ku ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu nekk ak ñoom. Sabab yi taxoon ñu wàcce koor, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara def fukki fan yooyu nga xam ne mooy Ashura, fukki fanu tamxarit, laylatu xadra ji muy tamxarit googu, Yonent bi alayhi salaatu wa salaam da ko daan woor. Bi nga xamee da ko daan woor ñetti weer wu ñëw mu woor ci ñetti fan, woor wu jot mu woor ci ñetti fan. Bi nga xamee di koy def, di ko def, daan xeeñtu gaa yu baax yi ni ñu daan def, daan xeeñtu gaa yu baax yi ni ñu daan def ci jaamu Yàlla ak koor yi ñu daan def. Ba benn bis muy def weer at mu ne, weer wu ne mu woor ci ñetti fan, Ashura bu ñëwee mu woor ko moom itam. Yonent bi alayhi salaam daan ko def. Waaye jaahili yi, al jaahili mooy kufaaru Makka, dañ ko daan def. Yéefar yi nekkoon Makka dañ daan woor bisu Ashura. Buñ ko wooree, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dinañ ci fekk si, nekk ci ak ñoom. Waaye problème bi mooy daa am benn bis ci Madinatu Munawwara, bi ñu demee Madinatu Munawwara fekk yahudi di ko woor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi daal di ne leen: "Waaw yéen, lu tax ngeen di woor?" Ñu ne: "Ñun kat dañ koy woor ndax yonent Yàlla Muusaa ci la ko Yàlla xettlee woon ca baxru Xalsum, ba mu jóoree yatam wa, daal di mucc ca Firawna, Firawna dugg lab, tam mu doon dugg génn. At moom Yàlla, weer woowee ca la Yàlla dimbalee woon Muusaa alayhi salaatu wasalaam, labal ca Firawna, moo tax ñun ñu koy woor." Yonent bi daal ne leen: "Ah, yéen kat," daal ne saxaaba yi, "kon nag na ngeen koy woor ne ko yéefar yi wooree, ndax yéefar yi kat gënuñu leen a yell ci woor weer wii, ndax ñoom kat gënuñu leen a yell ci Isa, ci Muusaa, ndax Muusaa kat ñoom ni ñu ko bëggee nu ko raw lañ ko bëggee. Kon dee leen woor Asura ni ñu koy wooree." Ñu ànd ak yahuud yi daan ko woor, di ko woor, di ko woor. Sayyidina Aysa radiyallahu anhu wax na ne kaana al fil jaahiliya, mooy jaahiliya yi dañ ko daan woor, waaye yasumuna falammaa haajara rasul sallallahu alayhi wa sallam ila al madinati munawwara, dégg nga, yasumunahu. Bañ demee Madina Munawwara dañ daan fekk yahud yi di ko woor, ñu àndandoo ñoom di ko woor. Waaye yonent bi àndandoo moom ak mu àndandoo ak ñoom di ko woor, jublu ci woon lenn lu may xeeñtu mbaaxuk Seydina Muusa alayhi salaatu wa salaam, ndax yonent la boo xam ne Yàlla moo ko boole woon ak moom, xamal ko ko yonent boobu muy yonent Yàlla Muusa. Bi loolu amee nag, ñu farataal weeru koor ci moom, moom yonent bi alayhi salaam, ci ñaari ati gàddaay gi. Bi gàddaay gi amee ñaari at, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne: "Ah, léegi nag am nañ suñu yëfi bopp, Yàlla jox nañu koor. Yéen nag saxaaba yi, ku mu neex, man saama, man shaa fal yasum, wa man shaa fal yatruk. Ku mu neex na woor wooru Asura mële ak ñetti fan yooyee nga xam ne mooy ñetti fan weer wu ne ci weer wu ne ci at mi, ku mu neex na nga ko woor. Waaye nag am nañu weer woo suñu weer yëfi bopp, muy weeru koor, muy shahru Ramadan." Yàlla wàccee ko ci, daal di ko jox saxaaba yi, jox ko yonent bi alayhi salaatu salaam, mu digle ko. Xam ngeen ne weer la wax ne mbokk yi, weeru yërmande la, weeru raxma la, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moo ne: "Awwaluha rahma wa axiruha maghfira." Maanaam diggu weeru koor, fukki fan njëkk yi njëggal, yërmande la ci mun mbindeef yi. Fukki yeneen yu njëkk yi njëggalu ko ab jullit la, waaye yeneen fukk yu mujj nag ak goreel ay jaam ci sawara la. Moo tax mu ne: "Wa axiruha itqun mina naar, wa axiruha itqun mina naar." Yonent bi alayhi salaatu salaam, Alquran xam ngeen ni dem na ba weeru koor metti gi metti, waaye da caa def ak woyofal. Xam ngeen ne fi ne mbokk yi, weeru koor bu la neexee, weeru koor bu la neexee jullit bi nga woor, nga woor, bu la neex nga bañ a woor. Waaye boo wóorul, man ngaa toog bañ a woor. Bu dee da nga am ngant yu ndaw wala yu mel, man nga bañ a woor, man sax man ngaa bañ a woor. Waaye nag da ngay leel 60 miskin yoo xam ne Alquran nee na: "Wa ala llazina yutiqunahu fidyatu ta'aami miskinin." Nee na ñi nga xam ne maanaam mënuñoo woor, ñooñu mën nañoo leel ay jullit. Su boobaa koor ga wàcc leen ngir yërmande goo xam ne Yàlla def na ko ci weeru koor, wàcce ko ci Seydina Muhammad. Ndax Alquran, bu leen fàtte ne dana woon yonent bi alayhi salaam: "Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin." Yónni wuñu la lu may nga doon yërmande rek ci ñi nga xam ne mooy mbindeef, waaye "Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi", yónni wuñu la lu may nga matal adduna bi yépp ak yërmande. Kon bu Yàlla yebal lu toll ne weeru koor, muy yërmande ju toll ne weeru koor, du ko wàcce ci kenn ku dul Seydina Muhammad. Moo tax Yàlla jagleel ko ko. Loolu nag mbokk yi mooy li nga xam ne moo ci nekk. Kon li ciy doon rek xëy na di ko tëje mooy nañu wattandiku weeru koor, lépp luy tax ñu dog ko. Ku ci yor sa soxna, sàmben yeeg, wàddeen yeeg, gasama gasama yeeg yu mel noonu, nañu wattandiku soxna yi bëccëgu weeru koor. Weeru koor sëy ci sax soxna dafa xaraam, jege ko ci di ko laal wala di ko raay dafa xaraam. Waaye nag bu guddi jotee, lépp loola Yàlla mayoon ci bëccëg ba, may na la ko ci biir weeru koor woowee. "Uhilla lakum laylata siyaami arrafasu ila nisaikum", noonu la ko Alquran jàngalee. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon seen weeru koor. Ngeen àndoon ceeg seen mbokk Mame Mbaye Lo Libi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bu ko defee itam, incha Allahu rabbi, ngeen bàyyi wàlla xel seen site boobu nga xam ne mooy seen page YouTube ñuy wax Gossas TV. Gossas TV, su ngeen fa demee, incha Allahu rabbi, lépp lu ñu leen defal ay waxtaan ci weeru koor wi di ngeen ko ca fekk. Waaye la ci gën a neex mooy lépp lu aju ci seen wàllu diine, ci li tàmbalee ci biir weeru koor wi, njariñal weeru koor, ay ngëneelam, lépp danañ ko dikki ak yéen tomb par tomb. Suñ ca paree, mbokk yi, danañu leen dikkal seeni faratay julli ak koor geeg njàpp laag sangu yaag ya ca ajoog ya ca ajoog ya ca aju, incha Allahu rabbi, li fekk weeru koor wi jeex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Loolu rek lañ ci bëggoon a dolliwaat. Jërë ngeen jëf.